Sunna mooy loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe te bàyyiwu ko. Bu la neexee nga ne mooy lu ñu digle te doguwuñu ko, doguwuñu ca, waaye boo ko jëfee am tuyaaba ci yaatu, boo ko bàyyee itam sa jaamu dana manqué, mën nañ koo nangu waaye dootu mat. Mu ne sunnaal nañu nag ci bépp nit libre koo xam ne nekkuloo di alaaji buy aj ca Makka, nekk Mina. Soo nekkee Mina nag hadiyu bi mooy doy ba tax na santuñu la tabaski, waaye keneen ku mu doon sunnaal nañ ci yow tabaski, waaye sunnaal boo xam ne du la fitnaal. Bu fekkente ne da nga ami bor, bor yooyu jiitu. Bu fekkee ne da nga amul loo sol, loo sol jiitu. Bu fekkente nag mën nga ko te du la lor, mooy laa tulxifu, du la fitnaal, sunnaal nañ ci yow nga rey xar. Rey xar du xar moo jot rek rey. Rey xar li ci nekk sunna la sax, waaye sunna mooy matal farata, ndax xam ngeen ne farata yi jëfe ko na mu war a jafe na. Julli, julli gu mat sëkk jafe na lool, naka noonu koor, naka jëf yi topp yëpp. Waaye sunna yi ñuy def nag ak naafila yi moo koy mottali ba mu mat. Xar mi ñu bëgg ci tabaski, xar moo ci gën, waaye du xar rek ay doy. Xar itam na foq wala mu war a foq. Doo ci bokkaale kenn nga def kii def, ngeen boole ko jënde xar, kenn ci yéen ñaar tabaskiwul. Bu xar wee, xar dañ koo toftale, bee ci tegu ñett soog a ñëw. Bu dee ci hadiyu mooy rey ca Màkka, lu ëpp yàpp rek ëpp tuyaaba, waaye bu dee ci tabaski, lu ñu gën a santaane, lu yonent bi ak suñu Boroom tabaraka wa taala gën a sopp rek, loolaa gën. Kon xar a gën, xar mu góor na rafet, am ay bëjjën, bu mu jeex, bu mu ràgg, bu gémmiñam xew, bu noppam dagg, bu noppam xar, bu geenam dagg, na geenam ak ci yoon bi lu bon bon. Fi nga xam ne nag képp koo xam ne mukallaf nga, moom sa bopp, tabaski war na la, boo ko amul waru la. Te aj bi nga xam ne sax farata la, nit may la paas, nekkul farata ci yow ne na nga nangu dem. Bu la neexee nga ne man demuma ndax nangam ak nangam. Ndax aj moom ku ko bàyyi yoon du dal ci sa kaw. Xam nga ne ku bàyyi julli dañ la war a rey, naka noonu koor ak lépp loo xam ne lislaam saxal na ko te ñu alquran wax ko wala ulama yi daje ci, ku ko bàyyi ñu war laa rey. Asaka dañ lay forcé, boo bañee ñu xeex ak yow, boo ca dee it yaa ñàkk sa bakkan. Waaye aj moom ku ko bàyyi, fallahu hasbuhu, Yàlla doy na ko. Kon nag rawatina tabaski, ku tabaski wul it kenn sañu la leen dara. Mën nga tabaski, tabaski waale sa soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la daan rey. Benn xar bi boppam la ko daan ñëwal, bi ci def xeetam yëpp. Ba tey kon nit ki mën na rey xarum boppam ak xar bi nga xam ne daf ci yéene mbokkam yëpp wala mbokk jullit ñëpp, ñëpp daañu ci am ci tuyaaba. Ni ñu waxe sarti rey xar, xar bi nga xam ne moom la ñu war a rey, waxtu ñu koy rey mooy bu ñu jullee ba noppi. Bu ñu jullee ba noppi, bala ngay rey, imaam ji na rendi, nga soog a rendi mu doy. Imaam ji nag ulama yi wax nañ ci ñaari wax. Ñii nee ni ba xalifa di am, xalifa ga lañ ci jublu, maanaam buuru jullit yi, kalif bi. Ñenn ñi ne déedéet, ci jiite jullit yi. Wax jooju moo gën a dëgër, rawatina bu xalifa amatul, kon ci la jiite bala ngay rey na rey. Moo tax ñu sopp mu génne xaram ci bitti, rendi ko ñu gis ko, wala mu reye ko foo xam ne ñëpp mën nañ koo gis. Bu fekkente ne nag yii xamtalu na te amul ngànt, mu bañ a rey, boo reyee it bu tee nga am tabaski, du wàññi dara ci sa xar. Bu fekkente ne nag dafa am ngànt it, sopp nañu muñandiku ko fii ba ba tisbaar di jot, mën nga koo muñal. Ndax tabaski rey ko ñetti fan la. Bis bu njëkk bi mooy bi gën. Boo amul tabaski sa am xar ca ëllëg sa mën nga koo rey, ba ca gannaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga koo rey. Kenn du tabaski nag guddi, fokk na jant bi fenk ba dox lu mat xeeju arab ci kawawaay, bu boobaa la ñuy soog a sañ a naafila. Boobaa kon ci la ñu mën a julli julli gi. Gannaaw julli gi nag ci la reyum xar mi di soog a ñëw. Kon ngeen xam ne xar boo ko reyee ngir Yàlla nga ci jublu, mën nga cee sarxe, mën nga cee lekk, waaye waruloo cee jaay dara. Ki lay feesal sax waruloo koo fayee der bi wala nga fayee ko bopp bi, bu la neexee rek nga sarxe ko wala nga lekk, lu ci nekk dagan na.
Kon gannaaw bi nga xam ne doo ci jaay dara, lekk ak sarxe nga ci di def. Waxtu way rey, bismillahi ngay wax, doo àgg ci rahmaani rahim de, bismillahi. Bu la neexee allahu akbar, boo ci dollee rabbana taqabbal minna, suñu borom Yàlla na nga nangu suñu tabaski ni, ba tey baax na. Loolu yëpp daañu ko def. Mu ngi tàmbalee kon bu ñu jullee ba noppi, bu ñu jullee tisbaar, bu ñu reyee ba noppi, bu ñu jullee tisbaar, kàbbar yooyu bu leen ko fàtte ba ci bisu ñeenteel. Waxtu woo jullee ba sëlmal rek, julli farata, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yooyu bu ko fàtte. Sopp nañ ci bis bi jéggalu bu bari, astaghfirullah al azim bu bari, ak tudd Yàlla bu bari, ak ziyaarente, dem seeti mbokk yi ak xarit yi, nuyu leen, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen, yéene leen jàmm. Sopp nañ ci jokkonte ak mbokk ak jéggal ci la tooñoon, ci la tooñoon ba it ñëw, malaayika yi di ziyaare nit ñi, nga jéggale foofa leen jéggal gën a ci ëpp loolu, moo tax ñu sopp ko ci ak jàmmalante.